Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah ala kulli xaal, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw mbokk yi, ñu ñëw ci al iqaam parce que dafa doon mbir boo xamante ne mbir bu am solo la. Te am na ñu bëri ña nga xamante ne xamuñu naka la ñuy liqaamee. Kon tey ku ñu déglu rek wala koo xamante ne mën na lii rek, incha Allah dina la ko tetal pour nga xam boo waree julli nooy koy jëfandikoo. Kon soo taxawee avant ngay def takbiratul ihram, mooy kabar bi lay dugg ci julli bi, kàddu yi la war a wax. Mooy lan? Da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Xaa ñu ñëwaat si. Da nga naan allahu akbaru, allahu akbaru ñaari yoon. Soo paree na ñëw ne ashhadu an laa ilaha illa allah benn yoon. Na ñëw ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, daal di ko wax benn yoon. Na ñëw ne hayya alal salaati, hayya alal falaahi, bu nekk benn. Soo paree na ñëw qad qaamati salaatu, am ñu koy def ñaar, am ñu koy def benn. Na daal di ñëw ne allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah, daal di def takbiratul ihram, daal di dugg ci julli bi. Su ko defee rek noonu lañ koy ku ko topp rek incha Allah dina ko Yàlla dina la defal sutura ba ñi ko mënul Yàlla defal leen jàmm ba nu mën ko incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.